Ñi mu fi jël man maa leen doon defal temps. Man su ma bëggoon a far, su ma bëggoon a wane sama far, soxlawul ma koy nëbb. Seydi Ali laa faral, maanaam bu ñu waxul woon dara ñoom ñaar, Seydi Ali laa àndal. Aw ma benn intérêt ci di ànd ak Nasir ci li muy wax. Waxuma la Nasir, mboolem ñi Nasir bokk ak pas-pas suñ dajaloo woon, bennam Seydi Ali taxaw ne le moom lay àndal. Loolu nëbbuma ko, ñëpp xam nañ ko. Man maa doon bind ci suuf ne nañ may Seydi Ali ay cadeau. Kon soxlawul kenn di ma ko fàttali. Su doon man maay modéré nag, dinaa taxawee mandute, même bu fekkee sama bopp laay man maay débat. Su ma waree modéré sama bopp, dinaa taxaw ak mandute. Donc s'il te plaît, leçon de morale yi wala xoolal keneen koo ko orienté, mais yaakaaruma ne doxee naa fi lu war a tax nga yëg ne da ngay adressé parole boobu jëmee ci man. Su ma ko defoon nag, dinaa ko accepté.
May May ji.
Baal naa la wax.
Salaam salaam, xaaral xaaral, noppi.
Non, garaawul, xam naa comme baalu na, baalu naa ko. En tout cas nga xamee ko noonu rek. L'essentiel mooy awma woon benn intérêt ci di ruube Nasir wala ci di yàq seen débat ñoom ñaar. Moo tax bi Nasir ñëwaatee, bi mu jullee timis ba pare, bi muy julli ci timis, yéeg naa fii man ak ñoom Jabel. Bi muy ñëwaat, ñun ñëpp a wàccandoo, ñu bàyyi oustaz mu continuer modération bi, ñu nekk ci suuf. Su doon man maa bëgg a débattre rek Nasir, damay ñaan Seydi Ali ne ko bàyyi ma waxtaan wi, te bu boobaa mën naa débattre ak moom. Mais damaa xam ne lépp lu ma war a def ci débat bi, Seydi Ali mën na ko taxawee ba taxawee lu ko raw. Donc bàyyi leen di gis lu ñuul fu nekk. Nasir, Seydi Ali daf ko indil loo xam ne mënu ci dara, daf ko indil ay argument yu leer nañ. Nasir dafa jàpp fenn rek taxaw, comme niñ koy waxee, mbaamu Ami Njaay bi nangu la dem. Loolu képp ku doon déglu débat bi seetaan nga ko, seetlu nga ko. Dañoo dem ba ñun ñi nekkoon ci suuf, on était très très ulcéré. Voilà, lii kese la. Mais su fi indi woon beneen waxtaan woo xamante ne wala argument yu dëgër, konoon débat bi avancé na. Def na fi lu nekk pour yàq débat bi, mais Seydi Ali a tenu bon. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Cheikh Baye.
Di fàttali
Waaw, am naa foofu kii Serigne kii may ma May ma tàggoo ay kàddu rek.
ngeen baal ma, Nasir. Nasir, baal ma, di nga tàggoo. Di fàttali mbokk yi ne gis nga même mbokki Nasir yi nekk ci suuf ni salafiste yi, man maa leen di envoyé demande. Lii Mohamed mu ngi gis kii bi, mën na koo seede. Am na ñoo xamante ne saa yi bu ma gisee ku bind lu naan lu mel ni luy jàppale Nasir wala d'accord, man maa koy envoyé demande su place amee pour mu yéeg. Ñoom ñooy bañ a yéeg wala ñu rejeté demande yi. Loolu seen affaire la, am nañ ci plein droit. Nasir, vas-y.
Voilà, xam naa damay tàggootoo ay kàddu rek.
Na Nasir, bu tàggoo teel na.
Wax dëgg Yàlla Débat bi.
Nasir, bu tàggoo teel na.
Waaw. Non. Non.
May ma lii.
Comme moo doon débat Jabel.
Teelul kay, jot na. Jot na kay.
Seyd Jabel, may ko tuuti rek mu yeggali, comme moo doon débat moom.
Non.
Jot na kay. Voilà, léegi waaw, waxtaan wi nag wax dëgg Yàlla amoon na solo quoi, amoon na solo, donte gars yi ci mujjantal gi dugg nañ ci jéem ko kii, waaye ala kulli xaal am na solo. Te itam kontaan naa no trop ci ki nga xam si ne moom mooy modéré, ni mu ko modéré rafet na trop. Ala kulli xaal feeñ na ci tamit ni ahlu sunnati wal jamaa saa su ne ñi ngi ci dëgg, ndax kenn ci ñoom, ki gën a ndaw ci ñoom, mën naa ñëw jàkkaarloo fukki seeni ponkal. Fi mu toll nii débat bi mënoon nañ koo def yéen ñëpp sax ngeen ñëw taxaw, maanaam dañuy bañ mu sëlëxoo, waaye mënoon nañ ko def sax yéen ñëpp ngeen ñëw contre man kese te du ngeen indi dalil. Débat bi nag, question bi lenn la woon, mooy indi leen ñu dalil ci Quran, indi leen ñu dalil ci sunna. Man déggoo fenn fu ma leen waxee indi leen ma dalil ci Ibnu Taymiya. Amma li ma indi ci al imaamul Baghawi, gars yi di wax naan waaw war a woon jëlee, déedéet, man indiwuma ci imaamul Baghawi, damaa indi xaaj aaya ne aaya bii nii la ko boroom xam-xam yi firee. Ma njëkk a yem ci tafsirul Baghawi, ma indi ko. Mënoon naa yem ci beneen tafsir, maanaam du loolu, du Baghawi kese ko wax. Kon man ci tafsiru aaya bi laay wax. Kon man damaa indi ab aaya noonu ma def nag. Képp koo xam ne am nga dalil, noonu nga waroon def, da ngaa waroon indi benn aaya ne aaya bii mooy tegtale ni doomu njaaloo, maanaam doomu njaaloo kenn du dugg aljana lu dul mu ànd ak kii ak kii ak kii ak kii ak kii ak kii. Loolu mooy dalil. Bu ñu waxee dalil, loolu la. Waxuma ne damaa neenal li nga xam ne si ni moom mooy waxi boroom xam-xam yi wala seeni tafsir, déedéet. Man boo indee aaye, indi ab tafsir bu leer ni boroom xam-xam ni lañ ko tafsiree, damay nangu, parce que ñoom ñoo jekku alxuraan ji, ñoom ñoo ko xam. Kon ñoom nañ koy tafsiree, dañ koy nangu. Loolu nag moom la mbokki tiijaan yi amut. Yàlla na leen Yàlla gindi, teg leen ci yoonu quran ak sunna, jëlee leen ci yoonu taasub, te mooy yoonu topp diw lu mu wax faaw damay dugg fu ne pour layal ko. Man boo fi indee waxi Ibnu Taymiya, Ma gis ni waxi Ibnu Taymiya ji dafa wuuteeg Quran, dafa wuuteeg sunna, dama koy jël lem ko ba mu jekk, delloo ko Ibnu Taymiya ba noppi nag daan ne waaw, boroom xam-xam la, nañ ko ñaanal njéggal. Foofu la ahlu sunnati wal jamaa rawee ñii nga xam ne si ni mooy gaa yi. Gaa yi nag ñoom seen waxi sëriñ moom bul xalaat mu ko ñu weddi ko, même bu fekkee loolu dafa wuuteeg Quran, dafa wuuteeg sunna, dafa wuuteeg xel, maanaam ndax lii moom daanaka day wuute sax xel, dafa wuuteeg xel, dafa wuuteeg lépp. Munoo fexe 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 bañ weddil la ko. Xanaa kay danañ la indil naa la waa li ay mustalahaat la ak dugg na fii, génn na fii ak lu ne ñu ne dugg. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci yaatu dënn gi ngeen am, yaatu dënn ma ñëw dugg seen biir, leeralal leen li nga xam ne si ni moom mooy waxi Yàlla, leeralal leen li nga xam si ni moom mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kenn ci yéen mënu koo teggi lu dul di indi ay lënt. Loolu moom dama leen ci sant, di leen gërëm. Baarakallahu fiikum, Yàlla na leen Yàlla gindi, teg leen ci yoonu njub.
Nasser, léegi
Oustaz, ba pare may ma tàggatoo.
Dafa am lu ma koy wax rek, sëñ bi, après nga ñëw incha Allah. Xam nga Nasser dafa xamul ne même téere yi nga xam ne moom lay wax ni tafsirkat yi suñ toppee seen tafsir, dañuy xam ne exemple su fekkee sunnit nga, da ngay far lii la arrangé ak lii arrangé sa pas-pas ci ngay sukkandiku pour mën a tafsir. La preuve mooy soo jëloon beneen tafsir boo xam ne exemple dafay wax ci aaya boo xam ne soit sunnit yi ñu ngi ciy dal ci ñi nga xam ne nekkul ay sunnit comme chia yi, su boobaa ñoom am na beneen déggin boo xam ne moom lañ koy déggee. Kon ki nga xam ne mooy Baxawi bi ñu andil boobu, moom pas-pasam la sukkandiku mën a tafsir. Ibnu Taymiya miñ la indil sami tamit, moom xam-xamam la sukkandiku mën a wax li nga xam ne moom lay wax ci diine bi, parce que fekkoon day wax ci diine bi loo xam ne amul, su boobaa kon dañ koy jàppee ne kii kat day ñëw di tuumal wala boog day ñëw di fenal Yàlla, maazallah, muy def loolu. Mais liñ la bëgg a wax moom mooy nit ki su fekkente ne yow da nga bëgg a saxal, yow am nga droit jëli ci aqwalul ulama, waxu boroom xam-xam yi, mais ki ngay débat wak nag amul droit jël waxu boroom xam-xam pour dëgërale loolu. Noonu problème la. Nasir, loolu est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel? Xam naa ne bàyyi woo ci xel, mais ci biir débat bi def nga ko, parce que da nga wax ne yow soxlaw benn waxu boroom xam-xam, alquran nga soxla ak sunna. Nga bëgg indi sab aaya, nga ne Baxawi lii la ci wax, Ibnu Kathir lii la ci wax. Loolu noonu problème la. Su boobaa ñun tamit, est-ce que ñun soxla nañu waxu Baxawi? Su boobaa ne alquran firi alquran wala boog sunna firi alquran, mais yow defoo loolu, da nga jël nit mu firi la alquran. Man daal loolu laa mënul comprendre, wax dëgg fa Yàlla. Te aussi mooy loolu doy na waar. Si cheikh bi ñëwoon, bismillah.
Oustaz Moderne, nga fàttaliwaale kii Nasiru Sunna ne ko ñun dégloo wuñu woon débat bi, ay calculatrice téléphone lañ yore woon doon déglu, xam nañ li fi xew yépp. Seydi Ali, vas-y, parce que apparemment li muy wax ni dafa mel ni beneen débat bu xewee planète Mars la bu bokkut ak débat bi ñu doon déglu ñun.
En tout cas man wax naa maham bi Quran yu ne laay sant benn liggéey mooy nañ ma vérifier biir alquran ndax xaru dagan nam déet. Après ñu wax ma dafa am lu mu ci bëgg a defar. May sant gaa ñëpp. Salaam nag comme jéggalu na sëñ Cheikh Baye, ñun ñëpp jéggal nañ ko, waaye du tee comme ñëw na ne itam ne Tijaan la. Xam naa bu fekkoon ne ci profil yi lañuy attewante moom, mën nañoo wax ne liñ gis moom gisuñ dara lu koy tegtale, bal gis nañ luy tegtale safaan bi. Waaye li Cheikh Baye wax sànq ci lay dolli tuuti rek, mooy man modéré naa fi Cheikh Baye, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt ñaar ba ñetti débat yoo xam ne ay ibaadu, ay wahabi la ko sexal. Bu ci mujj mooy Muqaddimul Quran, ma modéré ko modéré bu jaar yoon comme ni mu def ak oustaz moderne ci débat bi. Te Yàlla xam na ne comme ni ko Cheikh Baye waxee, wahabiya fañ tàmbalee, maanaam seen juzuur yu njëkk yi ba ci seen furuu yu mujj yi, buñ dajaloo yëpp benn dalu Cheikh Baye, dama koy assumer, benn dalu Cheikh Baye moom leen gënal ñoom ñëpp, ñoom ñëpp laa wax. Ak képp ku may dégg ku bokk ci ñoom, booy mën naa laa jox cër, mën naa wax ak yow, waaye benn dallu Cheikh Baye, dàll benn dallu oustaz moderne, dàll benn dallu Cheikh Baye, bu ngeen booloo yéen ñëpp Moom leen gënal. Mais terewut bu waxtaanu xam-xam jotee, bu war a tegee ci yoon, ñu war ko modéré, dinañ ko modéré ak insaaf bu mat sëkk. Loolu na ngeen ci bàyyi xel. Fii taasub amu fi. Bañ ngeen ko ba ñun ñii di wax ñëpp ay modérateur lañ. Tëjuñ fi micro benn yoon Nasiru Sunna wala mbokkam, benn yoon, benn tëjuñ ko fi micro, wàcce wuñ ko fi. Te gis ngeen yéen ñi ku fi jógee fii dem ci ñoom pour débat fa wala pour yëf fa leeral dara ci seen panel yi, maanaam ci benn une minute mën nañ see tëj sa micro 30 fois, nga xam ne yow 10 minutes yi 10 secondes nga ci am pour wax. Bu paree dinañ la saaga 3 heures de temps. Insaaf boobu ñun Yàlla def na am nañ ko. Donc côté boobu moom dalal leen ci seen xel bu baax a baax a baax. Li arab yi di wax nag ne mag bu demee ba nar a lab, bu gisee biddew ci kaw asamaan sax dina jàpp ne biddew bi bu ci jàppee mën na koo sauver, alors que demeewul noonu. Xam nga li fi xew ci débat boo xam ne bi muy commencé, billahi wal kitaabi, débat bi ba ni mu jeexee ci mbedd laa ko defee, mbedd, wallahi alazim wa rabbul kaaba, Yàlla may seeti. Ma utiliser téléphone, batterie bi fay. Man amoon naa ngant, mais damaa jël sama téléphone bi nga xam ne sama ci lay recevoir samay appel. Boobu itam mi ngi nii 9 %, léegi mu fay. Ci mbedd laa defee débat ba nii may waxee yéen, maa ci mbedd, parce que dama am ay gan ci biir kër yi. Fi mu ne damay bàyyi bu kenn di wax ma dugg wax ñaari baat génnaat, rien que pour waxtaan wi egg. Te amoon naa lay yu bëri pour mën koo bañ a def. Donc am na yoo xam ne daal yabaate gu bëri ay façon la. Xam nga bu waxtaanu mel ni boo ne yéen ñëpp bu ngeen dajalewee da ngay wax lu la neex rek. Waaye nag wahabiya moom, bu ñuy wax nag majalisien dëgg dëgg dëgg, liñ ci jublu mooy wahabiya. Benn waaye taarif na lan mooy wahabiya, mu ne da aqlaka wa taal, da aqlak wa taal. Bu ngeen firee jumla ji après, Cheikh Baye nga defal ma tarjuma ci anglais ak ci arabe, ci français. Da aqlaka wa taal, loolu mooy wahabisme, mooy sa xel mi sànni ko fële te nga ñëw pour mën a bokk, mën a adhéré bokk ci wahabisme. Maanaam sa xel mi da nga koy sànni fële, après nga dox ak bopp bu amul dara nga ñëw pour mën a nekk benn wahabi. Loolu mooy wahabi, da aqlaka wa taal. Donc looloo tax ñuy déliré toog bu ngeen dajaloo, bu ngeen na comme benn waaye bu fi toogoon sawar rek ne waaw, tey waxtaan wi damaa feebar, mënu ma ko yeggale, waaye bu suba Cheikh Baye na ñëw, Serigne Aliou na ñëw, diw sang na ñëw, ngeen wër ma di ma posé ay question. Ma ne ko bu fekkee ne bi nga juddoo ba léegi mos ngaa sangoo ay taxsin de, boo ko defee ma xam ne taxsin yi nga sangoo bu dee weexal nga sëriñ si, nga dem jëli war sa xaalis, xam ne liñ la jox baaxul. Moom nag laay wax mbokk yi, maa ngi tuub bu baax. Lu ci jub rek ci Yàlla la ak tëb bam péyëb yonantu bi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ci lañ doon waxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Maa ngi jéglu, dafa am lu ma sànq waa ji sama laaj yi àggutoon. Cheikh Baye, maa ngi tuub bu baax, maa ngi tuub ci kàddu gi ma yëkkatiwaat te am na ñoo fekk. Maanaam lëntalu waa ji fi jugee sànq muy Naasiru Sunna ci nikaax gi mu doon nekk di si insister. Maanaam su demoon ci laaya ja nekk ci suuratu Nuur yi fi Yàlla naan azaniyatu laa yankihu illa saaniyatan aw musrikatan. Waaw, léegi soo demee si tafaasir yu bëri, nikaax yenn nikaax googu foofu firiwul nikaax gi nga xam ne moom la ñu miin ci tafaasir yu bari niñ ko firee, waaye ña ngi koy firee mooy moyente, maanaam du moyente kudul saani ni mel ni moom. Est-ce que kon foofu maanaam suñ jëloon aaya bi firee ko comme nam ñëwee ci luxatan, est-ce que moom su boobaa nikaax gii mu doon diingat, est-ce que dana ko mën a ti diingat? Maanaam nikaax gii mu doon diingat, est-ce que su boobaa dana ko mën a diingat? En même temps su fekkonte ne li ni ko aaya bi tëddee noonu la tëddee, kon lan mooy problème ba saani moom mënut a takk si jullit ñi? Lan mooy problème ba saani mënut a takk ni jullit ni moroomu jullitam? Moo tax kii daal lenn nag am na si ñun, maanaam sufiyanke yi, maanaam am na ñoo xam ne sooy débat ak ñoom, su première dóor gi dóor leen dóor gu rëy ñu toog benn yoon, mais feeg yaa ngi leen di jox benn ñaar dañu nekk foofu di kii fëggal leen lépp benn yoon rek ñu daanu benn yoon. Ndax Sidi Ali, débat bi dafa am solo trop, mais gis nga li nga ko mujjee dóor, soo ko dóoroon du tala jugaat bay waxaat. Li nga ko mujjee dóor, soo ko dóoroon du jugaat. Maa ngi tuub bu baax nag.
La sakka ci loolu nga wax. Jërëjëf Seydi Ali, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal sunu borom yàggal sa taxawaay yaa rabbi. Waaw kay, sëñ Calaam, nga baal ma sëñ Calaam.
Yaa ngi fi, sëñ Salaam de.
Bu baax, Cheikh Baye.
Waaw kay, du Cheikh Baye, Jabel la. Du Cheikh Baye la, Jabel la. Cheikh Baye moom ca kafe ga.
Ah, Jamil.
Waaw, Cheikh Baye moom ku bëgg kafe la, moom ca kafe ga.
Bisimilah, maa ngi lay déglu bu baax, bisimilah.
Waaw kay. Bi ma xanaa, waaw kay, bi maanaam.
Sëñ Salaam, sëñ Jabel, baal ma tuuti. Sëñ Salaam, damaa dégg nga ne yow Tijaan nga. Jël nga wérdu Tijaan?
Ay, waa, jël naa ko.
Macha Allah, ku la jox, bu dee si c'est pas indiscret?
Law garaaw, damay bañ kaay xam fu ma bokk, fu ma jëlee. Tëbal ma laaj boobu. Lu may sakku la.
D'accord. Like, est-ce que mën nga ñu wax un peu ci wérdu Tijaan lu ko composé?
Wérdu Tijaan li ko composé bëri na, Cheikh Baye, dag maa gëmut.
Non, gëm naa la, damaa bëgg ñu yokkuwante rek. Si ça te dérange pas, bien sûr.
Xaaral ma wax la. Tarixa bi léegi ma def ci 10 ans ak moom, te maa ngi am 30 ans.
Am na solo, am na solo. 10 ans, 10 ans de yàggul, 2015 ak
xam nga, waaw, tarkala. Kon boo ko compté rek, naka jekk def ma jeunesse, tarixa bi moo nekk suma jeunesse.
Non, 10 ans yàggul, 10 ans 2015 ak léegi la di, maanaam 10 ans.
Dama ne def naa ci presque 10 ans te maa ngi am 30 ans.
Waaw, loolu laa wax, ma ne 10 ans yàggul, 10 ans 2015 ak léegi la.
Wala, oui.
Maanaam su dee yaa ngi am 30 ans te def nga ci.
2017 la, Cheikh Baye.
Non, 2025 lañ nekk, 2015 mooy 10 ans.
Ah, d'accord, oui.
Xam nga may dugg ci ay détails, gars yi, xoolal xoolal.
Xaaral, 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 xaaral Salaam, xaaral. Xaaral Salaam. Xaaral Salaam, fii mooy fii.
Tey xaaral, te yéen da ngeen di dugal li YouTube.
Salaam, Salaam, xaaral, xaaral Salaam, xaaral. Fii échiquier la, maanaam tara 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 ba échec et mat. Léegi 10 ans yàggul. Jërëjëf. 10 ans yàgg, 10 ans yàggul, 2015 ak léegi la. Maanaam bu dee yaa ngi am 30 ans ba pare nga ne defoo jeunesse, tarixa bi mooy sa jeunesse, mooy bi ngay am 20 ans nga jóg a jël tarixa. Yow boo fekk ne jeunesse weesu na ci yow, maanaam 20 ans moom boo ko amee ba naan da ngay yow 20, tarixa weesu na ci yow. Kii kon jeunesse weesu na ci yow kon.
Xaar ma leeral la, xaar ma leeral la. Est-ce que Xaaral ma leeral la, Cheikh Baye, loolu boo ko waxee da ngay juum.
Salaam, non, Salaam, xaaral. Mais
da ngay juum boo ko waxee, ma leeral la rek. Waaw, xaaral ma corriger la, ma leeral la. Xam nga tarixa bi ñàkk ko jël taxut bokkoo ci tarixa bi. Xam nga da dem kaa topp lu yàgg ma doog di ko jël.
Tarixa bi faaw nga jël ko doog cee bokk.
Defal nank rek, tarixa bi balaa nga koy jël lu ci ëpp dañ lay testé, dañuy xool ba xam da dëgg-dëgg pare nga ca. Lu ci ëpp ñu ko jël dañ cee nekk xale wala seen kër lañ koy defee di ci wasifa suba ak ngoon. Yaa ngi dégg, ñu dem ba tollu fenn ñu doog leen ko jox. La moo tax ma wax la loolu, dama ko xam. Tarixa bi balaa nga koy jël day fekk yaa ngi ciy exercer wu wala déet. Je parle de l'ensemble.
Léegi attends.
Voilà, kon non, la leer boo waxee loolu rek da ngay
Non, mais on peut
dama la bëggoon dimbale rek, soo fa demee da ngay juum, moo tax ma bëgg la dimbale rek.
Merci beaucoup, on s'écoute maintenant. Anil xabir
Te yow dafa mel ni yow sax, yow mi daje nañu, yow Cheikh Baye. Dafa mel ni daje nañu.
Amul benn problème. Mais amul benn problème.
Tarkala.
Salaam, salaam, baal ma, amul benn problème, mais loolu du sama question.
Maa ngi lay déglu, ñëwul bu baax, maa ngi lay déglu lu ma am laaj.
Amul benn problème, mais loolu du sama question pour l'instant. Sama question mooy ndax mën nga maa wax li composé wird Tijaan, s'il te plaît? Lii rek mooy sama question.
Man la wala allo?
Dégg nga ma?
Waaw.
Dégg nga ma? Waaw, dafa am li nga xamante ne wasifa am lazim. Ñun waa kër Seydi Malick Sy, bu fekkee wasifa la bi dañ ñuy conseillé ñu ko def suba ak ngoon. Yaa may dégg? Yaa may dégg?
Salaam la nga wax, waa kër kan?
Ñun waa kër Seydi Malick Sy.
Si Seydi Malick Sy. Salaam, salaam, yow miy jëloo tarixa foofu de.
Waaw, loolu moom bu ko jugé, boo ko waxee di nga jum. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla si li ngeen di wax.
Seydil Hadji
Boo ko waxee rek di nga juum. Xool leen bu baax li ngeen di wax, da ngeen ragal Yàlla si li ngeen di wax.
Seydi
Doy na waar.
Ah déet déet, def leen nank. Xam nga oustaz, boo fàttalikoo dara lii, benn bés da nga yëgoon ci panelu waxa bi nga doon wax, maa ngi yoon ci suuf di la appuyer, Bu ma gisee débat, dama la ne wàccal, fii du suñu kër. Dama yëg ne leen xamoo leen démocratie, loolu laa leen wax.
Loolu mën na am.
Maa ngi suuf di ànd ak yow te parce que boobu yaa ngi défendre tarixa.
Sëñ Salaam, jërëjëf sëñ Salaam, doo répondre ci li la Seydi Cheikh Baye tontu, sinon boo bëggee kii day xaw a métti. Waaw, répondre ci la Seydi Cheikh
Xam nga tarixa bi dafa am lu ko composé, maanaam dafa am lu ñu ne la.
Alhamdulillah. Jërëjëf.
Non, Salaam, dañ koy woo, xam na dégg mu ñëw. Salaam jàmbaar la jabil.
Dégg nga, Baye Moustapha nee na rëy rëy moo laaj.
Déggoo leen ma, maa ngi wax de, déggoo leen ma. Waaw, dama ne ñun waa kër Sëñ Malick Sy, ñun dañuy wasifa. Xam nga yooyu dafa bokk ci ko composé. Wasifa lazim wird la, wasifa ak lazim.
Léegi Salaam, dafa am lu ma lay Salaam.
ak xadratul juma. Ah.
Kanaa ñi nga xam ne bokkuñ ci Seydi Hadji Malick Sy, ñoom duñu wasifa?
Waxuma loolu de, dama ne ñun waa kër Seydi Malick Sy, maanaam wasifa bi dañu ne ñi dañu ko conseil suba.
Bàyyi ko moom, waa kër Seydi Malick Sy la wax. Bu sax bàyyi ko nag yow mu eggali. Salaam, continuer waa kër Seydi Malick Sy.
Ñun waa kër Seydi Malick Sy, non, mais Tijaan dañoo bëri. Tijaan yi am na kii.
Laa wax maanaam na la bàyyi, waa kër Seydi Malick Sy nga wax, moom na la continuer, Salaam.
Waaw, loolu la. Ñun waa kër Seydi Malick Sy dañuy wasifa suba ak ngoon, di lazim suba ak ngoon, loolu la ñuy conseil. Léegi nag wasifa moom benn bi mooy sa farata daal. Boo defee suba wala nga def ngoon, luñ ci taamu mooy nga def ko après takkusaan, comme ñun nuñ koy defee fii Fuuta. Bismillah, dafa am leen beneen laaj booy laajaat. Mun naa ci ñëw ndax chaque jour ci lañ dëkk. Léegi laa ko pare. Waaw, lu ci xam nga tam leçon élémentaire yi tax ñu si ñëw, ndax lan bëgg a leerlu ndax man waxa bi yàlla wala leneen.
Non, dañuy dafa am ñu xoolal, xoolal Salaam.
yooyu ay détails Loolu ay waaw.
Salaam, salaam, xoolal, dafa am ñu élémentaire ñu nekk ci suuf ñuy déglu et dañ fee war a jàng, parce que jàpp nañ ne live bi même kenn nit ku mësta xam dara su fi rombee dégg fi benn baat mën na koo jëriñ. Donc dimbale ñu rek, vas-y, wax ñu li composé
Waaw, lazim lenn la rek. Lazim dangay wird. Wird bi nag ñetti mbir ngay wird. Lenn la, dangay dugal sa yéene ini na waytu boobu ngay dugg, nga fas yéene wird, moo xam suba la. Bu fekkee suba la, nga wird sa wird sub li ko composé lii la: istighfar, salaatu ala nabi ak xayla la. Istighfar bi astaghfirullah 100, salaatu ala nabi bi salaatul fatiha lañ la conseillé, mais mën ngaa def beneen salaatu, mais boo bëggee lu gën nga def salaatul fatiha. Kon ñun naka la ko suñu sëriñ doon jàngale, xayla la mooy laa ilaha illallah. Boo paree nga tëj sa duwa, yaa nga gën a xam ak yooyu ki yooyu. Boo ko defee suub, ngoon bu jotee nga def ko tam fa tabarkala. Bu fekkee wasifa bi la, da ngay dem ci jumaa ja, maanaam ci mbooloo bi lañ ko soppee. Boo demee ci mbooloo ma nga ànd ak ñoom. Moom nag lu ko tënk, boo demee ba foofu noonu dugal seen yéene, def seen astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Boo leen pare foofu noonu ngeen ñëw seen salaatul boobu noonu 30 la. Fàtte naa lox si lazim bu nekk 100 la, bu nekk 100 lazim bi bu nekk 100 la. Istighfar, salaatu ala nabi bi ak nu mu tuddee encore la ilaha illallah. Bu fekkee wasifa la, dafa am ay limam tam, maanaam wasifa bi astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal qayyum boobu da ngay def 30. Boo ci paree def salaatu nabi. Salaatu nabi bi mooy salaatul fatihi, ngi def ci 50. Boo leen paree ci boobu noonu ngeen def xaylala, ngeen def 100. Boo leen paree 100 xaylala bi, ngeen def jawratul kamal, ngeen def ci 12. Boo leen paree ngeen tëj seen ñaan, moo xam dañ di koy bokku tëj wala moo xam nañ koy waxe tey kenn tëj ko. Boo leen ci mënta def baax na, ngeen def seeni dog, def seeni affaire fa tawarkala. Lii moo ko tënk daal. Xaw ma nag, xaw ma.
Cheikh Baye.
Aha, bismillah.
Benn rek laa koy laaj, maanaam salaam, allahumma salli wa sallim ala talaatil xaq Bil xaq lan moo si topp? Loolu donc ñu tëj débat bi.
Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqut.
Allahumma salli wa sallim ala talaatil xaq bil xaq.
Wa nuuri kalaami lazi.
Non, kanzil azam moo fi topp. Léegi ifadatika minka ilayka lan moo si topp?
Waaw, xam nga defal nag, xaaral, xam nga lii li ñu mokkal la. Boo ma ñëwee nii di ma sorko sorkay nii, mën naa cee kii. Man chaque jour maa ngi koy wasifa suba.
10 ans, 10 ans loo jàng, 10 ans, 10 ans.
Non, defal nag, loolu yëpp bokkut bokk bëgg def noonu du ci àgg ne noonu la yombee nga ñëw ne ma ak kii bi nii ma ñëw si. Déedéet, da ngay def nag moom laa lay wax nii, parce que loolu xam nga xel ku nekk ak nu mu koy kii. Bu la neexee mën naa kaa jàng ba yem foofu, ma wala lu ci topp. Xanaa kay boo laajee élève tey jii ne leçon wala muy jàng alquran, boo ko ne exemple ak ay
Léegi dama lay laaj, siraatal lazina an'amta alayhim si Faatiha lu si topp?
Siraat allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin wala.
Waa léegi ni nga ko mënee ci Fatiha nii, nga xam ne toujours da ngay julli di ko def, pourquoi mënee woo ko si Jawharatul Kamal boo xam ne toujours da nga koy wér do ñaari yoon comme kër si taaj maa?
Defal nànk, defal nànk, du caagi ne mënuma ko leneen. Bi nga waxee dama wax nga ne ma lan moo ci topp sax, lan nga wax sax?
Da si Fatiha laa la mujjee laaj siraatal lazina nga toll.
Lan nga wax si Jawharatul Kamal bi? Lan nga wax si Jawharatul Kamal bi?
Léegi ma laaj la si Jawharatul Kamal.
Non, lan nga ci wax? Waaw, lan nga wax?
Ay tati bi markazi fuhumi lan moo
Jawharatul Kamal, xam nga Jawharatul Kamal moom laa lay wax nii. Xam nga Jawharatul Kamal, man wax dëgg fa neex Yàlla, déjà man suma jàng daf cee gaaw lool ba nga xamante ne su man ni ma koy kii nii mun ma cee ñëw noonu noonu ni ma koy kii nii. Wax dëgg fa neex Yàlla, xanaa ba mu may tuuti mën naa ciy jàng ma ñëw ba toll fa ma wax la di tiko tak ni mun ma la ko waxee noonu noonu. Wax dëgg fa neex Yàlla, nii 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 nii.
Mais man nga
waaye maîtrisé naa ko lool. Su ma ko jàngee fii nii, man du ma ci def sa 5 minutes, du ma ci def sa 10 minutes. Wax dëgg fa neex Yàlla, waaw, du ma ci def sa 10 minutes, 12 yi du ma ci def 10 minutes. Bi lay la si war a bu kaaba su ma wérd la 70 yi laay dam koy njëriñoo, lu nekk dam koy njëriñoo, mu laay fajee suma aajo, du ma ci def 10 minutes.
Merci, merci beaucoup, wax nga dëgg.
Li ma mokkal la, li ma koy laajee nii nag moom pour ma ñëwee ne tig ko tig ko takk nii mu du yomb. Xanaa boo ma may nag mën naa ko jàng ba yem foofu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum, maa ngi tuub de. Man de man xaw ma
sorko sorko nii quoi.
Non, salaam, salaam, pardon, salaam. Man xaw ma affaire ni mu demee, waaye man xaw naa laa gëm. Am na mbir mu ci réeroo mu ci amoon nag, waaye damaa yaakaar ni nga
Xaw naa laa gëm, xaw naa laa gëm nga wax de.
Non, xam nga li tax ma xaw laa gëm, li ngay tari, wax dëgg Yàlla xaw naa nekk miinu ma ko ak jëluma wérd wi du ma gàttee ni nga ko waxee.
Xuma may ma, dafa am lu may laaj Salaam rek. Salaam, dama bëgg a xam yow kan moo fan nga sukkandiku, fan ñan ñoo la jox tarixa bi en fait.
Ñan ñoo mu jox tarixa bi?
Waaw.
Yaa may dégg, yaa may dégg?
Waaw, c'est la rek.
Waaw, man nag wax dëgg fa neex Yàlla.
Non, loolu du ci dara en fait.
Cheikh Ba laaj na ma ko mu tëbali ko de.
Non, loolu nekkul lu discret nag.
Cheikh Ba laaj na ma ko mu tëbali ko de.
Salaam, loolu nekkul lu discret nag. Nga wax fan nga jëlee tarixa bi.
Non, déedéet, du yow yaay choisir loolu, mais billahi lazi wa Rabbul kaaba, maa nga ak moom te jël naa ko ci jël bu wër te chaque jour maa nga ca. Waaw, loolu moom bul mu ne dal sa xel, boo gëmee baax na.
Oustaz, bàyyi yooyu waaye Oustaz, ma kii na lim nag giñal nag li nga ko gëm da nga koy mën a gëm jël ko ci
Waaw, d'accord.
Boo gëmee baax na, boo gëmul baax na.
En fait man dama xam ne loolu nekkul lu discret de, vraiment ci diw laa jëlee.
Non, mais nee naa la moom bëgguma la wax fu ma bokk. Wax naa la si
Yow kay wax nga ñu ko, nga ne ci Maam Maodo nga bokk. Yow kay wax Yow kay wax
Ah. Waaw, wax naa la foofu laa bokk kay. Ah.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag.
Xoolal dëmb rek, dëmb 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 rek, dëmb dëmb rek laa la wax. Suma kër fii la taalibe ñëwoon, ñu doon def suma guddum àdduna.
Xanaa mu xaddam nga?
Non, du ma dugg si yooyu.
Xanaa mu xaddam nga Salaam ci Salaam.
Du ma dugg ci yooyu yëpp. Man am na ñoo xamante ne Cheikh Baye wax loolu ma ko fi te sama baat boobu moom mu feeñ. Lii bu fekkee dañ koy dugg YouTube, man loolu laa ci gën a ragal. Xaw ma da day dugg YouTube, bu fekkee du dugg YouTube moom vraiment dama arrangé lool parce que bëgguma sama baat feeñ. Ah.
Salaam, yow mu xaddam nga
Bëgguma sama baat feeñ ci daal. Bëgguma sama baat feeñ ci parce que bon, bëri na nit yi nga xamante ne muy wax te bëggut feeñ ci leen.
Non, gars yi nañ la moytu nag, mu xaddam nga jabel.
Amul Moytu amu fi de, moytu amu fi de, moytu amu fi de, amu kenn.
moyu leen Salaam. Xaddam kenn du ko sonal.
Ah non, mënuñu ko sax, mënuñu ko.
Nga nekk mu xaddam ba pare di
Mënuñu ko parce que
Moderne mi moo la gën a dëng fopp moom wérde wi jël ko wala bu ko jëlee doxul sart wérde wi.
Encore jëlu ko.
Te mi ngi nii waaye kii bu jëlee wérde daa doxal sart yi.
Ah man keroog Oustaz, dama koy laaj ba Oustaz moom Fuuta la jàngee, man xam naa ni Fuuta la jàngee. Moom xamu ko mais man xam naa ni Fuuta la jàngee.
Laaj ko ci sart wérde yi.
Waaw.
Waaw.
Léegi loo may laaj?
Te moom xam na la moo nekk Fuuta fi.
Ah, ay jàmbaaran fa de, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, koo koy safuta wax.
Salaam, salaam, laaj ko, salaam, salaam, laaj ko sart wér yi, sart yi bu ko laaj lum comme ça kii sart yi lum yow ma oustaz maa la koy laaj lan mooy sart yi.
Non, man awma ci yéene garaawut, même bu fekkee xam nga ko loolu dara.
Non, man maa koy laaj léegi yow.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko, loolu jaru ko, bàyyi ko.
Non, salaam, man salaam man maa koy laaj léegi lan mooy sart yi.
oustaz bul dugg ci
Yow
Non, laaj ma ko def sart yi laa ko laaj, sart yi, ndax sart yi oustaz doxalu ko.
Ma ne doo régler yow nga ma sart yi. Yow man kilifa gu mel ni man nga di ma laaj sart yi.
Yow sart yi dara doxaloo ko ci laa la wax. Yow kay bu fekkee ku bàyyi sart yi léegi di nga am problème, yow moom maa ngi lay séentu ci mbedd ma. Sart yi dara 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 yoon wi laa dara teggin jaarale woo ko ci yoon. Yow lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax, nga naan maa ngi sart yi.
Lan mooy lu la neex ngay wax, lu la neex ngay jëf?
Dara doorle woo ko sart yi nga naan sart yoon ay sart yoon ak maandu ci la bokk, ak di wax ci diine ji, di wax ci diine ji loo lu kii lu jaaru te dara nga ci du def.
Hey, déglu ma. Man da Wuuteeg tarixa bi ah waxal ak man xuma.
bu ci dul def.
Ah.
Ma ne ndax dangaa mas a gis ma wuuteeg tarixa bi dara ñu muy déglu?
Waaye diine ji mooy tarixa bi te yow diine ji ngay wutal.
Diine jan laa wuute?
Diine lislaam ji kay tarix wax dëgg Yàlla tarix bi bàyyiwul diine ji génn ci te yow da nga koy bàyyi.
Ma ne ndax li may wax da nga koo génn ci diine ji? Man nitu diine nitu diine ji laay jël ba indi seeni wax, loolu kese laa def de, defuma fi leneen.
waaye yow Déedéet, déedéet, la barki démb yaa ngi fi doon jàngale loo. Xaar, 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 li nga fi indi barki démb.
Borom xam-xam yee ko te loolu salaam mii seede na ko.
Waaw, man moom wax dëgg fa neex Yàlla duñuy am na fi ñuy xam ne dama ko man mi oustaz dama xaalim la chaque jour ma wax ko, dafa am fu ñu dul juboo rek, mais borom xam-xam li muy wax day andi kii moo ko wax, wax dëgg fa neex Yàlla.
Léegi ma salaam ma laaj la léegi salaam jigéen ji nga xam te daa am nga daa gis lu mel ni mbaax wala mu am dereti ngànt bi yëpp mu am, léegi nga xam moom këram benn kaamil rek la fa yor.
Waaw.
Ndax mën na jàng ci kaamil bi wala déet?
Non, en tout cas ku setut mënoo laal kaamil bi. Kaamil bi moom boo fekkee ki yow moom mun nga kaamil bu mot, ñun de loolu la ñuy jàngal.
Waaw, moderne nee na nag mën nga ko mën na ko jël ginnaaw moom moo fa nekk, ndax kooku dana ko yoruma écran, yoruma dara, mu ne ko moderne ko mën nga ko jël fa la mu fekk.
Moom de li mu wax rek am na ci dalilam, bon na la ko andil wax dëgg
amu ci benn dalil.
Ko teg daal.
Amu ci benn dalil nga naan am na ci dalil.
Merci beaucoup.
Non, moom lu mu wax, lu mu def moom am na fu mu ko teg, moo xam ndax ci ku mu ko teg nag.
Waaye tegu ko fenn nga naan waaye teg si bakkanam
comme moom doy na ko rek. Moom mën na cee daliloo, mais nag bon ñun mën nañ cee bañ a daliloo, mais wax dëgg fa neex Yàlla mën na cee daliloo. Xam nga oustaz nag moderne, yow xam nga fa nga naree xam ne mbokk lañu ba mu la ne oustaz Assane suma Touré la, suma sëriñ la. Bi mu la ko waxee boobu nga naree xam ni kii am na.
Mais des fois nag li la yàq rek des fois mooy da ngay jàdd yoon, loolu kese mooy sa problème.
Non déet, man oustaz xoolal kaa ma wax la dara, man nag gis nga man honnêteté fu ma fekk ma bay fa, man dëgg rek, man dëgg moom dama koy wax, du awma ci demi mesure. Man kay bam bam rek, man moom bam rek bu yegsee ma dóor, man kay awma ci demi mesure man kay.
Est-ce que Ulay moo doon laaj bi sax?
Non, du woon man. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Fekkee naa live bi nga doon wax ni du woon man, mais fekkee naa ko, dama doon reetaan kii ma yëkkat jël ma.
Waaleykum salaam.
Ah, fekk nga live.
Fekk.
Ma li ma wax ba léegi dañu ma ci. Li ma wax moom mooy jigéen su fekkente ne dafa nekk ci kër te muy jàng, su jàngul daal di fàtte, daal di fëttale, te mu yor deretu régal, su boobaa kooku noonu kaamil rek moo fa nekk, su boobaa kooku noonu mën na jëfandikoo kaamil boobu.
Dégg ngeen ko, man amu ci problème ak yow. Keroog damaa ñëw laaj Seydi Jabel, mu ne ma moom loolu d'accord ci, ma laaj Salaam mu ni d'accord.
Ah, loolu du sama problème en fait.
xaar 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 xaar, ñi ma laaj ñëpp d'accord ci.
Du sama problème ñu ñàkk cee d'accord.
Léegi man jànguma maag Mohamed it keroog d'accord ci. Même yow oustaz dox yow nga d'accord, ñun ñi jàngul léegi kon xanaa dañu jàngaloon bu njëkk daa wérul wala?
Man du loolu laa wax, ngeen ñàkk cee d'accord, adduna bi ñàkk cee d'accord, loolu du sama problème. Man li may ñor mooy man loolu laa ci joxe comme atti te laa yamassuhu ilal mutahharuna boobu boroom xam-xam yi dañ cee wuuti ci firin bi. Ñoom ne am nañu wax ne ñi mu concerné mooy malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw Nga xam ne mooy almalaikatu almutahara, ñooñu la concerné, mais concerné wul niti suuf yi. Tem ko concerné wul niti suuf yi, te kii dafa nar a fëttale li nga xam ne mooy alquran.
Dégg ngeen ko, ay na ngeen ci bàyyi oustaz ci lii mu nekk rek.
Concerné wul ñi nga xam ne ñooy niti suuf yi, te kii dafa nar a fëttale li nga xam ne mooy alquranam. Su boobaa dañ koy may mu jëfandikoo li nga xam ne moom mooy.
Gisoo sultaan sax loolu daa nga wax muy confirmé, waaye gis nga tey génn na ci.
Oustaz, xaar rek Oustaz.
Maa ngi wàcc, dama war a wàcc noppaliku.
Non, doo wàcc de, doo wàcc.
Leer la ñu doo wàcc.
Doo wàcc de Oustaz. Laa yamassuuna illa mutahharun, lan moo si topp?
Tanzilu min rabbil alamin.
Tanzilu rabbil alamin lu muy firi?
Ay, tanzilun mooy lu ñu wàcce la.
Amul xay Tanzilu min rabbil alamin lu muy firi?
Yow daal, yow yaa neex.
Lu muy firi?
Tanzilun min rabbil alamin mooy tanzilun min rabbil alamin, firi ko.
Lu muy firi si olof laa wax.
Firi ko yow.
Oustaz, yaa firi laa yamassuuna illa mutahharun, nga ne ñi concerné mooy malaaka yi nekk si kaw.
Waaw, parce que man Loolu mooy sama mahallu shahid, moo tax ma firi ko, mais yow firi
Waa léegi tanzilu min rabbil alamin doo wax lu muy firi si wolof.
Non, man loolu concerné wu ma, moo tax indi wu ma ko. Yow yaa ko indi, firil ko sa bopp.
Oustaz, bu dee ñi si kaw la concerné, lan lu suñu yoon ñun ñi su ba naan moo ko wàcce borom mbindee fi, bu doon concerné ñun ñi suuf, du ñu wax ne borom mbindee fi moo ko wàcce.
Non, dafa wax ne innahu
Laa yamassuuna illa mutahharun, mun a dani lii ku laabul bul ko laal la wax. Waxul ni malaaka yi, waxul ni jinne yi, waxul ni ku laabul bul ko laal.
Dafa wax ne innahu la Qur'anul karim, déglu ma, innahu la qur'anul karim fi kitaabin maknun. Gis nga alquran bi nga xam ne moo nekk ci kitaabul maknun boobu la wax ne laa yamassuhu illa al mutahharun. Am na ñu ko déggee noonu.
Léegi alquran boobu ak bii alquran bi nekk ci kitaab mag bi ñu jox yonent bi, lu la différence bi?
Loolu koy di yàgg ngaa dégg ñu ne am na ay différence. Kitaabul marquum am na am na.
Waxuma yàgg naa dégg, yow laa laaj lan mooy différence bi?
Déglu ma, différence boobu su fekkente ne amoo xaqiiqa, dundoo xaqiiqa, doo ko mën a xam. Ñi dund xaqiiqa xam nañ
Léegi ñun léegi ñun suñu lislaam bi di jox yonent Yàlla Muhammad xaqiiqa la wala sariya la?
Sharia bu ànd ak xaqiiqa, xaqiiqa moom mooy.
Dama ni ñun jullit la, ñun jullit lan mooy kan la yar sa wax ma kan la yar, ñëpp ñu weer sa xaqiiqa, ni leen del jëfe lii sa xaqiiqa. Omar ibn Xattaab si lan lañ ko yar? Ban xaqiiqa lañ ko yar?
Yar ci xaqiiqa. Omar ibnu Xataab moo la gën a nekk wali.
Omar indi ma benn Indi ma benn dalil Omar ibn Xattaab bu ko yaree sa xaqiiqa, bu jëf-jëf yi xaqiiqa, wala Aboubacar wala Omar wala Ousmane.
Yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis.
Waaw.
Tem ko yow gëm nga Oustaz Hady Niass.
Ba de gëwuma kenn de, gëwuma kenn, Yàlla laa gëm.
Mu ne yonent bi
Gëwuma kenn, Yàlla laa gëm. Jigéen am Oustaz Hady Niass ak Demba Niass yam, indil ma wax ji yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nga wéral ko ak lu yonent bi wax, indi xadis nga am gëm nga Hady Niass.
Xam nga
Man nag maa mën a wax maa gëm nga Hady Niass. Yàlla dafa yónni si Hady Niass.
Mohamed, yaa ngi nii nag nga bëgg may def yi. Un jour yaa fi teg waxu benn murit ak waxu kii Samba Diallo docteur.
Waaw, mais bu la neexee daa jël, bu la neexee daa jël, Yàlla yónni la si ñooñu.
Wax rek Oustaz ko wax.
Lu Oustaz, bu la neexee daa jël ñooñu, Yàlla yónni la ñooñu. Waaye lii nga fa bëgg naa Oustaz Hady Niass mooy sa dalil. Man Oustaz Hady loolu du dalil. Hady Niass mooy sa mooy déglu, gëm nga Hady Niass. Dama ne indil fu yenn salaa sallam jàngale saxaaba bay xaqiqa laa yamassuuna illa mutahharu. Yàlla dani lii bu ko kenn laal lu dul ko sell. Waxul malaaka yi, waxul jinne yi. Yéen ñi wax ne du nit ñi, malaaka li ngeen indi fan la Yàlla wax ne malaaka yi la?
Mohamed, man maa xam say clé yow.
Maa xam say kele. Yow jigéen ñi gis mbaax, jigéen ñi gis mbaax yor deretu wasi nga
Maa xam say
Oustaz bu wax ay kale Fii Mohamed, fii ay kale amu fi laa ndax lu toll ne alxuraan yi nga daganal ko jigéen ñi tanaan li bu leen laajaat keneen.
dem téye kaamil.
Lii oustaz bu ko defee tëgg ko fenn, da ko teg ci bakkanam képp. Oustaz, bàyyi diine ji ni ko mag ñi bàyyi, ni ko mag ñi bàyyi woon.
Oustaz, dañ lay fay par weer. Oustaz daa ko lay fay par weer.
Ah, man de yaakaar man jar nañu fay ko sax te mu bàyyi. Léegi oustaz, yow nan la fay te nga bàyyi?
Non, Oustaz déet, Oustaz daa damaa yaakaar daa ko fay par weer pour yàq diine ji.
Déglu ma, gis nga Jabel sax am na ci lu ma géndi, macha Allah. Xam nga suñu xoolee Yàlla suñu borom.
Oustaz, yow moom xoolal, boo noonu yaa Yàlla sax Jabel ni mën naa nekk, am nañu ko wax, bàyyi leen mu sedd. Jabel moom boo noonu maa Yàlla, billaahi du taxaw wax daal ne Oustaz li nga wax bokkaal doo Yàlla wala li nga wax roo ko wax. Xam nga lan lay wax?
Am na daal, am na si téere ba demee na diw ne nit mën naa nekk yàlla, loolu la indi bu ci dugal Jabeer.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Xam nga yàlla suñu borom dafa wax ne
Jabeer moom ni mu la toppee moom maam Seera Fall sa toppee.
Naan dama yor réew mi, damay dugg ci politique, jabar jaakaar gis naa Jabel fan yee muy jëm wax ci wàllu kii politique yi, jaakaar moo tax da koy waaye moderne mi laa ga keesa du ko yor laa wax mooy Tamba. Kii daa jaar fenn kii yore kii yàq réew mi nga naan.
D'accord.
Tamba sax du ko yor laa.
Waaw.
Gaañ maa ngi leen di ziar de ñu ngeen yendoo.
Xuma gis nga fatwa bi ma joxe man la concerné.
Oustaz moo dugg, Oustaz nee na mu jaddit la, ñu jóge ci mu jaddit ji mu ne sa pom giiram, ñu jóge si ngir mu ne réew mi la soxla. C'est Sénégal neex na quoi. Oustaz bëgg yor réew mi nekk mu jaddit yoru ngir.
Lu may teree
doon baax wala jigéen bu gisee règle mën naa jël kaamil alxuraan jàng ko, dara nekku ci.
Ma ne lu may teree doon mujaddid, d'accord.
Ñii wax maan imam bu jigéen mën naa
Mohamed moom, Mohamed léegi moom fu mu teg bu la waxee pare ne la bu laajaat keneen, xanaa bëggulum njub.
Li muy bañ mooy wax ji lay bañ mu siiw, wax ji lay bañ mu siiw.
Boo bu la jëwul de loo wax foofu.
Xam na li mu wax tëgg ko fu dëgër. Xam na boo laajee rek dañ la wax li wax tëgg ko fenn, loolu lay bañ.
Mohamed, déglu ma, xam nga dafa am lu ma tontu moo tax ma ne ko bu ko laaji feneen.
Eh waaye ndaw
Ndaw si dama ko wax ba pare.
Li nga tontu kay boo ko wóoloo bu ragal laaj ko feneen.
Du loolu.
Ay waay ay waay ay waay ay waay.
Daa am fulla. Li mu neex daa am fulla. Dégg man maa ni ko bu ko laaj.
Xuma déglu bëgg dégg, xuma déglu bëgg, xuma déglu bëgg dégg xumba. Laaye ma sunu dem tax
Ay waay, xool commentaire ni ñu may yàqee.
Mën naa jël kaami.
Xoolal commentaire ni ñu may yàqee.
Moom
Xoolal soxna Mariam nee na.
Jabeel gi jigéen gis mbaax wala mu gis règle mën naa jàpp kaamil alxuraan di ko jàng.
Kii nee na jubaar xam nga Jabel.
Jabeel, bàyyi commentaire yi, bàyyi commentaire yi. Jabeel, jigéen bu gis mbaax wala mu gis kaamil alxuraan mën naa kii. Waa kay Serigne Saliou alxuraan kay taalibu Oustaz Moderne.
Bàyyi sëñ Saliou, bàyyi sëñ Saliou.
Tey kay sa taalibe dinaa xam taalibe Oustaz Moderne ngir wala taalibe yéen yàlla ma xam ne Sëñ Saliou maa ngi lay ziar.
Sëñ Saliou, sëñ Saliou.
Non, sa yoon nekk ci génn ci, xaaral. Serigne Saliou maa ngi lay ziar, sëñ Saliou. Taalibe Oustaz Moderne.
Moderne du ci wax de, moderne du ci wax de.
Xumma jël sa xumma sa loxo teg si micro si photo Oustaz Moderne, tëjal micro. Léegi Serigne Saliou, Oustaz Moderne da doon wax ak Naasir suñu léegi nii.
May ma wax li may wax rek.
Déedéet, waxoo fi dara la, waxoo fi dara.
Oustaz, na sa xol sedd, Oustaz.
Bu la boo yàq, xaaral. Waaw, léegi xaaral.
Oustaz, na sa xol sedd.
D'accord, léegi taalibe Oustaz Moderne.
Waaw.
Serigne Saliou da doon débat ak Oustaz Moderne sànq. Serigne kii taal Naasiru Sunna daan ni ko alxuraan amul fu yàlla waxee daan ni jigéen ko gis régal wala mu gis deretu wasin bu mu ko laal, am na droit laal ko, am na droit jël kaamil jàng si. Oustaz Moderne ni ko noonu jigéen bu gisee deretu wasin wala mu gis régal bu laabul amul droit laal kaamil bi. Naasir Sunna ni ko noonu loolu malaaka yi lay wax, laa yamassahu illa mutahharun boobu loolu malaaka yi la ñuy wax, mais nit ñi ku gis régal tamit am nga droit laal kaamil alquran bi. Léegi Oustaz Moderne laaj naa wax ne moom li wax lii mu ni li wax ni borom xam-xam yi dañ cee dëppoo, mais Naasir nekk borom xam-xam yi dëppoo wuñ ci. Serigne Saliou, loolu ma sa gis-gis.
Man comprendre ma li nga wax de, lan la sama sëriñ wax? Man sama sëriñ.
Sa sëriñ dani alquran ku laabul, sa sëriñ dani alquran ku laabul amoo droit laal ko.
Non, sëñ bi débat wu ma ak kenn.
Moustapha daa jaa jaa caa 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 la coono coono coono. Sa sëriñ dani alquran ku laabul, jigéen gu gis mbaax wala mu gis règle amul droit laal kaamil bi di si jàng.
Waaw.
Naasiru Sunna am na ci droit, mais moom daa indi loolu daal it moom da di amul droit moom laa yamassahu illa mutahharun képp la indi moom.
Naasiru Sunna li sama Loolu noonu doy na sëkk ci dalil, loolu mu wax noonu dafa doy sëkk ci dalil.
Ah, li mu wax daal amul kenn kuy gis mbaax wala gis règle amul droit laal ko daal, loolu doy na sëkk ci dalil. Ah, lu tax waaye lu tax indiwul borom xam-xam yi wax loolu? Yéen nee na loolu dëgg sëkk doy na si dalil. Léegi yéegale Oustaz ma de maa ko vidéo di leen yéegale Oustaz ma di leen mi def laa di xam maa di.
Sëñ Saliou.
Dama ne la li sama sëriñ wax loolu mooy li am.
Yow léegi sama sëriñ li mu wax mooy léegi lii ma la wax nii Lii ma la wax nii nag.
nag, dëpp wax ji.
Wallaay dafa
ñun ñoo ko Oustaz Moderne moo ne jigéen gis règle la mu gis mbaax amul droit jël kaamil bi laal ko.
Yow da ngaa yaakaar ne wuy ma, da ngaa yaakaar ne fekkee ma wax ji.
Wax ji fekkee naa ko ak sama compte bi may rëbbee wahabiste yi, da ngaa dëpp wax ji.
Léegi Serigne Saliou.
Da ngaa dëpp wax ji.
Léegi Serigne Saliou.
Ma bëgg laa xamal foofu ne la li sama sëriñ
Léegi Serigne Saliou, li ma lay laaj, Serigne Saliou, Serigne Saliou, li ma lay laaj man la engagé.
Man Mohamed ni ma lay créé man daf maa jaaxal.
Yàlla laa jël seede. Yonent bi laa jël seede.
Mohamed.
Islam laa jël seede. Te di nga dugg sa ñaari
Oustaz daa dëpp say wax, comprendre naa ko de, daa inversé say wax.
Serigne Saliou, léegi
Moo tax maa ngi naan la Oustaz yow may ma rek di nga kontaan.
Taalibe Oustaz moo de déglu sama question. Taalibe Oustaz moo de déglu sama question. Yàlla laa jël seede, moo la tiim. Yonent bi laa jël seede, moom la yónni. Serigne Touba mooy sa sëriñ, moom nga yaakaar. Di nga dugg si ñaari paxi bàmmeel. Serigne Saliou, jigéen gi gis règle wala jigéen gi gis mbaax.
Non, Oustaz moderne waxtu Waxtu wi Oustaz moderne.
Jigéen gis règle la muy gis mbaax. Dama ne jigéen gi gis règle la muy gis mbaax si sariyatul islam, ndax am na droit jël kaamil alxuraan di ko jàng, di ci jàng?
Waxtu wi Oustaz
Jigéen gis règle mu gis mbaax. Li ngay seede nag diina laa laaj.
Waaw, loolu noonu.
Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
Loolu noonu Sama waa kay.
Li ngay jàng ak li nga gëm, li ngay jàng ak li nga gëm.
Jërëjëf. Léegi loolu noonu, waaw, baax na. Waaw, dama bàyyi ma wax ci nag. Laaj ma ba pare ne ma li nga tontu.
Serigne Touba
Léegi loolu noonu damaa nekk ak sama kilifa.
Serigne Touba wax na si jëw la Serigne Touba wax. Ah, bismillah.
Damaa nekk ak sama sëriñ muy Oustaz moderne. Ay teggin mayu ma ma yëkkati kàddu ci kanamam. Kon sëñ bi ñu ngi lay jébbalaat lépp. Di la wormaal bu baax a baax, sëñ bi.
Macha Allah.
Léegi yow Subhanallah, subhanallah.
li zalika kon du ñu yëkkati ay kàddu.
Yow li nga jàng.
Subhanallah.
Ñu laaj la ni jiite laaj ko wax li nga jàng.
Xoolal, sëñ bi, xam nga kii lim la laaj ak man li ma tontu bokkul.
Barke Alxuraan, Serigne Saliou moo ne waaw, voilà zalika.
Sëñ Saliou, xam nga kii nii li mu laajte ak man li ma doon tontu ndaw sa bokkul.
Tey déet, ndaw sa loolu nga.
Man déglu ma, dafa am tontu ba ma doon tontu. Tontu boo xam ne ci cadre darura la sukkandiku. Exemple mooy ki nga xam ne exemple dafa am deretu régal, Mohamed. Déglu ma rek.
Bàyyi ko mu daane, Mohamed, bàyyi ko mu daane fa la
Kii nga xam ne dafa am deretu régal, am na deretu régal te muy jàng alquranul karim, su fekkente ne jàngu ko dafay fëttale, su ko jàngul dafay fëttale. Léegi nag te kaamilu alquran rek la fa am, amul leneen lu dul kaamil bi. Kooku noonu nag laa wax ne tem ko su jàngul dafay fëttale te amul lu dul kaamil bi, te aaya bi nga xam ne mooy innahu la qur'anun karim fi kitaabin maknun laa yamassahu ila al mutahharun, dafa am beneen déggin bu ci borom xam-xam yi am. Mooy déggin bi ñu ne ñan la concerné, mooy malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw moom la concerné, mais concerné wu ñu ñun ñi nga xam ne ñooy dund ci suuf. Su ma juumoon ci ahkaamul Qur'an bu Ibnul Arabi indi na ko, su nekkul moom rek mooy imam al-Qurtubi moom moo ko indi.
Tafal ñu xool.
Mais kenn la si ñoom ñaar, ñoom ñoo indi déggin boobule. Wala boog
Léegi kenn nit mooy indi déggin boobu, yi si des yëpp indi ko.
Bi xanaa amoo ci ab dégg yow tamit.
Quwwata illa billah.
Xam nga jamono
Oustaz
Mohamed.
Xam nga Mouhamad, jamonoy Covid gi, jamonoy Covid bi am na ndaw su fi doon woote ak nubuwa waaye.
La Bas Jaxate waxoon ne la Bas Jaxate waxoon ne maa koy doog a gëm.
Mohamed.
Man romb na foofu, xanaa yonente bi ko romb ko foofu, malaaka bi romb ko foofu. Yow te nga place yow place Yàlla la dese de.
Mohamed kii waxul ne Yenente laa de, dafa wax ne nit suy wax nañ ko déglu, te aussi li nga xam ne moom mooy laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti
Dani ma bul yëkkati sa kàddu, bul yëkkati sa yaa xutbu saman bi léegi.
Waaw, mujaddid la, loolu nga bëgg a dégg.
Mujaddid nga.
Mujaddid la, borom xam-xam la, te ñii ñoo fi doon yonent bi nee na ñoom moo Yonent bi nee na.
diine ji léegi.
Damay ñëw kay pour yeesal diine ji kay.
Yonent bi nee na
Léegi Oustaz, kan mooy sa Oustaz, kan mooy sa
al ulama warasatul
Mouhamed, maa ngi dem, man kay moderne moom maa ngi dem, subhanallah.
Ceeb bi mu jënd.
Moderne li ma xam ne moderne am na kàttan mooy ñaar
Mu jënd bu ñëw pour yàq diine ji laa gis kon.
Waa léegi doo ma may ma tontu li ma doon tontu Mohamed.
Ñaar Ousmane ak Seydi Jabel.
Non, Serigne Saliou moom sànq ko na moom Serigne Saliou moom sànq moom changé turam bi daa taalibe Oustaz moderne la sànq. Léegi sa
Léegi Sëñ Saliou bi nga ne ko Sëñ Tuubaa mooy sa sëriñ, dañuy déedéet, Oustaz moderne mooy sa sëriñ.
Mohamed. Mohamed.
Loolu la wax, Sëñ Tuubaa sëriñ muy déedéet.
Xel.
Non, dafa wax fii maqaama bi mu nekk, loolu la wax, bu leen changé waxu jàmbur.
Loolu Sëñ Saliou
Maqaama bi mu nekk la wax.
Non, Serigne Saliou Sëñ Tuubaa di sëriñam.
Déedéet, kii dane ko Mouhamed dane ko Sëñ Tuubaa mooy sa sëriñ, yonent bi moom la Yàlla yónni. Mu ne ko ñëw.
Dafa wax maqaama bii la wax. Maqaama bii la wax.
Al Serigne Touba dafa dina yëlbu.
Maqaama bi ma toll fii.
Serigne Touba dafa waxoon ne dina yëlbu, te bu yëlboo ñi jàpp fu dëgër ak ñiy kaf ñëpp dina wax dina ko bàyyi saa di changé beneen sëriñ.
Bay yàq. Moo xuma bul di yàq
Parce que yow Serigne Saliou ba daa bëgg ñuy yëlbu.
Oustaz, yëg nga ne gars yi dañ may menacé ci doon gi nga doon sama sëriñ. Fu
Serigne Saliou nga jënd jëlu ko de. Serigne Oustaz moderne bi nga jënd Serigne Touba, Oustaz moderne nga changé Serigne Touba moom.
Oustaz, nee naa leen fii.
Lim ko changé da koo jël.
Oustaz moderne ba ici repose, loolu laa leen wax, fii laa leen ko wax démb.
Li Serigne Touba da ci yow.
Waaw, ba tey waaw, baax
Oustaz moderne.
Ba tey baax na. Ma ne la maag Oustaz moderne ba ici repose mooy doon sama sëriñ, moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira doo dee.
Waaw, xam nga léegi wuy ba suñuy xasida delloo ñu ko te ko Oustaz moderne bind la xasida, suñuy xasida delloo ñu ko.
Jal yaa ngi nii, jël si ko, jal yaa ngi nii, jël si ko, jël si ko.
Léegi xasida nga tuddee jal, xasida nga tuddee jal, ah, astaghfirullah, Serigne Saliou sànq na waa jal yaa ngi jël si ko.
Mohamed, yow jaaxal na.
Yaa ngi nii bari fi.
Wuy ba.
Bu lee amoon ne ma wan la ko xam nga dama bëri xasida parce que man ba may bokk Mais léegi maa ngi ci
Photo photo sëriñ bi, wuy ba. Wuy ba, photo sëriñ bi xasida yeeg suñu dëkk baag yëpp nañu ko delloo.
Déglu ma, suñ jëlee seeni xasida rek ma jox la xasida. Sëñ Saliou, suñ jëlee seeni xasida man ma jox la samay xasida.
Amul problème.
Bu boobaa dinaa ko
xasida sëriñ bi yow léegi am nga
Xasida moom aaroot la rek, déglu ma, xasida moom aaroot la.
léegi yow sëñ bi nga Waay léegi sëñ bi nga tëkkale sa bopp Oustaz moderne, sëñ Saliou dina si jàppale.
Nga ne
Te Oustaz, bis bu ma jógee ci ñoom ñoom problème, bu ma jógee ci ñoom, ñoom dinañ am problème. Yéen bu ma jógee ci yéen, yéen ngeen am problème.
Maanaam
Bu jógee Serigne Touba ngay wax.
Non, waxu sëñ Touba de, bàyyil wax ji ngay wax.
Ñoom yéen kay yéen Sëñ Touba yow maa ma jógee ci yéen.
Bu ko ci dugal.
Mouhamed, dégg nga li Oustaz Moderne wax?
Bu ci dugal
Nee na xasida moom arud la rek, maanaam daal mbóot ma ci biir moom xamu ko, arud bi daal la utilisé daal. Aywa, di ko tuutal.
Xasida Arut la, ah, lu dul arut kay mooy Non, xasida arut la, xasida moom arut la, loolu moom du dañ.
Moom kay loolu la moom kay Serigne Saliou kay moom Serigne Saliou kay moom.
Non, loolu moom du dañ. Suñ demoon fii ba Makka ak Madina, xasida moom du weesu lu dul arut.
Waaye say xasida xasida sëñ bi yemuñu de.
Waaw, loolu su la neexee nga wax ko loolu.
Non, mbóot mañ ca dënk ko.
Déet, bu nekkul ne bu ma neexee. Léegi yow Serigne Saliou, yow taalibe Oustaz Moderne, sa xasida sëriñ ak suñu xasida sëriñ ñoo yem, ak bu sëñ Touba ñoo yem.
Bàyyi li ngay def, bàyyi li ngay comparé Mohamed. Dégg nañ la toujours ngay comparé.
Sëriñ bii di Oustaz moderne, xasidaam yi dafa am ngëneel. Xasidaam yi dafa am ngëneel comme yéen.
Léegi Léegi ñun ne suñ sëriñ xasida amul ngëneel.
Ah kay, ngëneel kese la, ngëneel la de, moo taxoon ma nekkoon ci waaye léegi maa ngi Oustaz moderne.
Léegi kan moo Kan la besam ëpp ngëneel? Léegi kan la besam ëpp ngëneel?
Non, loolu
Yooyu yëpp man daal en tout cas maa ngi ci Oustaz moderne.
Waaw. Léegi Oustaz moderne, sëñ Touba kan moo la gënal?
Mohamed, loolu du question.
Oustaz moderne, xanaa xamoo ne man mooy sama sëriñ, mais moom Sëriñ Tuubaa sëriñam la, wala xamoo loolu?
Ah, yow
Man moom mooy sama sëriñ, mais moom Sëriñ Tuubaa sëriñam la, moom dàqul loolu.
Ouais.
Kon yow sëñ Touba, Oustaz moderne nga ko seqal daal.
Loolu de dafa leer.
Moom sama sëriñ, moom mooy sama sëriñ, mais moom Sëriñ Tuubaa mooy sëriñam. Xanaa léegi noppalu nga.
Léegi bu la léegi bu la yor si root si bàmmeel, Yàlla na Oustaz moderne teeru.
Loolu kay jeex na, wax dëgg
Ñun bu ñuy yor si bàmmeel, Yàlla na sëñ Touba teeru.
Amin.